Jóg taxaw ne Bougane ku ko bañ saaga ndey. Ba tey tontu moo ko, mu ne yow laay waxal. Si daa ko ne man awma lu may wax ak yow.
Kii di Ngoné Saliou ñëwaat ci li nga xam ne moo xewoon démb fële nga xamante ne ni mooy fi ñu convoqué woon kii di Bougane Gueye Dany. Nga xam partisan Bougane Gueye Dany yi dañ leen doon agressé pour bugg a dal ci seen kaw, di leen wax ni yéen kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko ngeen àndal. Kon duñ def lu dul digtal leen li ci Ngoné Saliou wax, di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé bu baax a baax su like yi.
Ni ba mu ne ba moom moo ne xale yi Ngoné Saliou ñëw na, mais wax naa la ñu baal leen. Foofu la commencé am keneen ku jóg taxaw ne Bougane ku ko bañ saaga ndey. Ba tey tontu moo ko, mu ne yow laay waxal. Si daa ko ne man awma lu may wax ak yow. Si la yeneen militants yi seen ma ñëw, xam nga ku dem pour xeex, man ay talon laa soloon, gis nga ko ci vidéo yi. Déjà robe laa soloon parce que fi ma demoon loolu moo tax ma sol loolu. Ci ñu commencé ñëw jël ay ndox di sànneek, di ñu traité de prostituée, di saaga Ousmane Sonko, di ñu saaga waale. Noonu foofu la commencé. Force de l'ordre yi ñëw, ñenn ci taskatu xibaar yi ñëw, ñu jël ñu puus ñu ba fi nga xam ne ñoom fa la ñu taxaw. Bu ñu taxawee foofu tam dañu continuer waat di ñëw, mooy live boobu ma def te ñoom ñëpp ku ci nekk identifié naa la. Noonu la demee.
Ba moo conduire à l'agression de Maty Sarr.
Ba bi loolu amee yépp, ba affaire yi sedd, commandant bi nga xam ne moom moo nekk police quatrième dafa yónni kenn ci man, ma ñëw, mu ne ma pour ngeen calme, demal nga taxaw fële, bul dem ci ñoom, ñun ñu ngi fii pour votre sécurité. Mais bul dem ci ñoom kenn. Ma ne ko waaye tam kenn du ñëw ci ñun fii. Mu ne waaw. Ñu continuer suñu liggéey. Maty Sarr ñun bañ na ko après fi ñu taxaw noonu, ñun dañu jéggi ci buntu cybersécurité taxaw foofu. Bi coow li amee, Salma Ibrahima Fall ci la oote, jël moo ko sax parce que dama doon bañ coow. Mu woote woote boo Babacar Sow mi ñu àndaloon ne ko maa ngi ñëw. Kon si la ñëw, ñu dem taxaw de l'autre côté, ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom, teewul ñu ngi wax seen wax. Da ngay gis ku jóge fee sax romb saaga. Waaye xam nga nag man duma tàppet pour muy leer, man duma taxaw góor sax, duma taxaw ak moom muy wax may wax, waxatuma la ak jigéen. Ñi fa nekkoon ku ci nekk, ñii am nañu 50 ans ci maire yi, ñenn ñi am nañ 40 ans, ainsi de suite. Ñooñu kenn du leen blâmer, ñoom ñoo opté pour nekk ay maire politicien ànd ak Bougane Gueye Dany, c'est leur droit le plus absolu. Waaye boo ñëwee ànd ak sa leader, da nga yem ci li la fa andi, doo dugg ci ay détails. Samay ay moroomu tante ñoo fa nekkoon, samay ay moroomu yaay, ñoom ñëpp ay mag la ñu woon. Ñii dañoo jóge Touba, keneen ki dama ko identifié bu baax, Aïda Seck la tudd, responsable politique am la ci Kër Massar. Kon xam nga xam naa ko, mu taxaw ak ñun duñu saaga. Barrière moo ñu tëgg. Man ku taxaw ak man saaga la, dama koy wax fii, nëbbuma ko, damay fayu. Ku ma dóor damay fayu ak noo munti toll. Man awma lu may wax. Ku mën a jàkkaarloog Macky Sall, jàkkaarloog ay nervem, jàkkaarloog ay proposition am, te loolu ragaloo ko, du lii ngay keer. Kon du tax ma changé benn mbir ci ni ma doon doxee, ci fi ma doon dem wala fi may waxee. Tey su ma paree damay demaat def sama liggéey. Amul kenn ku may sàkkal yoon ne ma fii ngay aw wala fee ngay taxaw, amul. Ñoom ñoo may yàpp wala ñoom ñoo may saaga, mais Bougane fukki xelam ak juróom-ñaar xalaatul ma koy xool mu may xool di ma saaga wala mu may wax wax bu ñàkk fayda. Xam nga lu tax ñàkkuma fayda ci kanamam, taxawaalu ma ci biiroom, séquma ak moom waxu ñàkk fayda. Àdduna du yàgg na ba ma toog fii naan Bougane wax na ma lii wala wax na ma lee. Loolu du ma ko def, du ma nettali kenn ay waxam. Mais nag ku ma bëgg yàpp ma remettre la at Identifié nañu leen ñoom ku ci nekk.
Identifié nañ leen.
Te dama leen di porter plainte. Su may porter plainte, wax naa la ko dem, Bougane lay porter plainte. Xam lu tax? Ñeneen ñi nga xam ne identifié wu leen, moom moo leen fa andi, moom moo leen jox, mooy oto bi bu la yooyu, moom moo leen ko jox pour ñu andi leen. Donc il est en mesure wax na leen kii ak kii ak kii laa fa andi woon. Car ba mu yónnee woon tey keroog taskatu xibaar bi Ousmane Sonko def point de presse am, te ma photo woon vidéo bi ne leen Bougane dafa yónnee ne leen bu PM paree na journaliste yi ñëw, damay wax bis boobu moo leen andi.
Yes.
Kon xam nga xamee naa leen, ndaxte yàgg naa ànd ak ñoom, ñoom ñëpp ku ci nekk xam nañ ma, xam naa leen. Maty Sarr li andi agression mooy bu taxawoon suñu côté kenn ko agressé. Bu fekkoon dafa taxaw sama wet kenn ko agressé, wala ñun ñaar la ñuy boole agressé, te kenn mënu ko def ci ñoom, kenn amul fitam def ko ba ñi muy ànd ak ñu yor sécurité bi amuñu fitam. Maty benn tantam moo yëg affaire bi ñëw, nee naa foofu dafa xat, mënoo gaare, mu ñëw di ko woo, Maty dugg ci oto bi. Mooy vidéo boobu ma dugal. Bi mu demee ba jub leen, borom t-shirt bu jaune ba tuddee xaw ma lan ngom Bougane rek. Kooku foog naa vidéo yi war nañ ko.
Il est de Thiès d'ailleurs.
Non, waaw, je sais même pas si de Thiès. Moo tax ma ne la moom Bougane xam na leen, ñi muy ànd xam ne, parce que moom ay kii woom, ay nu ñu koy waxee, ay nitam. Ku ci nekk dafa am base de données boo xam ne ku ci nekk da ngay bind sa tur, bind sa numéro téléphone, bind sa carte d'identité. Kon ñoom ñëpp xam na leen pour mu leer.
Ci lañ ko attaqué, jël suuf sotti ko ci oto bi, jël xeer daal di koy sànni ci oto bi. Xeer bu ñu doon sànni ci oto bi mënoon na daal ci pare-brise, mais ci Mati la dal. Taxaw ñu xeex ak moom. Ñun dama la koy waxaat fi, amul kenn ku taxaw am fit taxaw ñun ak ñun nii xeex ak ñun, amul. Dañuy def mbooloo wala ñu làqatu, mais amul kenn koo xam ne physiquement dafay ñëw di la songu. Seen leader sax amul fit boobu, waxtuma la ak ñoom. Kon li des mooy nit fulla yaa koy may sa bopp.
Mooy.
Mooy lu la def nga mën a fay, danga koy def. Di nga seen affaire yooyu ñuy def, booy toppandoo day da ngay mën. Déjà benn am na fa, yow mënoo protéger sa leader, mënoo fexe sa leader kenn ko placer en garde à vue, mënoo ko kii ko def, yow mënoo dem ci moom. Léegi yow ñu ñëw couvrir ñooñu ngay fat sa mère. On est dans quel pays? Ñoom moomuñu Sénégal, Bougane moomu Sénégal, moom nee na leader politique la. Boo nekkee leader politique, da ngay nangu ñu lay critiquer, da ngay nangu ñuy wax ci yow. Soo ko mënu nga dem toog. Yow sa mbokk ñëwul, sa papa ñëwul, sa yaay ñëwul, kenn ñëwul. Après nga ne da ngay attaquer nit yi, loolu day dakk. Dañoo nekk ci dëkk yoon. May ma daaneel. Li fi daan am ngay porter plainte muy tardé, ñu naan laan demal tey suba ba ngay découragé, loolu amul. Buñ la defee loo xam mën nga ko faj, da nga koy faj.
D'accord.
Buñ la defee loo xam ne mën nga ko fajal sa bopp, da nga koy fajal sa bopp.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ni moo di Ngoné Saliou mu wax wax ju am solo, ginnaaw partisan Bougane yi dañu bëggoon a agressé ñi nga xamante ne ni mooy ñoom Ngoné Saliou. Ngoné nag moom nee na dawut daayit ñi nga xam ne nag ñoo di partisan Bougane yi am na loo xamante ne ni waruñ ko woon a def, ndax ki nga xam ne moo di seen partisan di kii nga xam ne moo leen jiite di Bougane waxoon na lu leer nu woowut benn jeune pour mu xeex, comme moom du def comme ni Ousmane Sonko di def, ndax Ousmane Sonko bokkaat la waxe Bougane la. Kon kooku nag Bougane moo ko waxoon. Kon tey jii ñi nga xamante ni dañoo farak Bougane waroon nañoo mën a déglu seen leader ba tey jii duñ dal ci kaw kenn ba di ko gaañ. Ba tey jii ki nga xam ne moo di Ngoné Saliou naan day porte plainte ki nga xam ne moo di Bougane pour gën koo sarse, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Ki nga xam nag moo di Ngoné Saliou yaakaar naa ne tamit warta mën a porte plainte ki nga xam ni moo di Bougane, dafa war a mën a porte plainte ñi nga xamante ni nii ñoo doon dal ci kawam, ndax kenn ku ne dégg na li Bougane déclaré woon. Kon tey Bougane yoonam nekku ci. Mi nga mel ni rek nga ni lépp lu xewoon ci jamono yële jàll ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo ko waral. Day tax nga ni ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo ko waral, te Ousmane Sonko defut dara. Li nga xamante ne nii li fi xewoon lépp ñi ko doon def dañoo jëloon seen volontaire bopp di ko def. Kon tey ko Ngoné Saliou bu demee tey ba ni day porte plainte ki nga xam ne moo di Bougane te yoonam nekku si, kon def na loo xamante ne nii tegu ko fenn. Ki nga xamante ne nii nag moo di Ngoné Saliou ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, surtout ki nga xam moom lañ si gaañ, ñoom it dañu war a def attention, parce que nit boo demee ba am fuñ la féetale ñëpp ni yow da nga farak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, te tamit nëbbu leen ci dara. Chaque jour bi ñuy chronique da nga xam ñii fi ñu far. Comme que ñoom nëbbuñu fi ñu far, dañu war di daw li nga xamante ne ni moo di ak tooñ, parce que comme léegi ñëpp xam nañ ni ñoom dañoo far ak Ousmane Sonko te amuñ dara loo xamante ne ni ñu ngi ko ci nëbbu, parce que chaque jour ñëpp xam nañ ni ñi nga xamante ne ni dañu far ak Ousmane Sonko ak ñi far ak Bougane moom fi ñu toll nii duñ jaarub taal. Moo waral kon dañu war a def nànk ko ñoom ay jigéen lañ, ñuy def attention, parce que tamit nag bis buñ leen fa gaañee ñooy perte. Gis nga ñu fi deewoon ci mars yi la jàlloon tamit kenn mujjut fenn tey jii. Kon ñoom dañu war a def attention bañ a jéem a jaayanteeg ñoom li nga xamante ne ni moo di doole. Ki nga xam nag moo di Bougane moom ba léegi ni bàyyeeguñ ko, ndax lan moo tax bàyyeeguñ ko dinañ si xam dara. Recensé daal ni Ngoné Saliou wax moom mën naa am ñu bàyyi ko, mën naa am duñ ko bàyyi. Recensé daal kii di Bougane moom ëllëgam mi ngi ci loxo yi li nga xamante ne ni mooy ñi ko woolu woon. Moom nag ndax dinañ ko jàllale wala dañ koy bàyyi mu ñibbi dinañ si xam dara. Liñ si xam daal mooy Ngoné Saliou indi na ay leeral yu bëree bëree bëri ci ki nga xamante ne ni moo di Bougane Gueye ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ak ñi nga xamante ni maire yi nga xam ne ñoo ànd ak Bougane, saaga yi ñu doon saaga kii nga xamante ne ni moo di Ngoné Saliou, mu nekk loo xamante ne ni dara rafetu si, te nag noonu lañ ko defee. Kon daal Sénégal daal mi ngi noonu, politique bi commencé na, jàpp gi commencé na. Sénégal moom dafa mel ni moom heure bu ñu jógee ci bii kaa rek dañuy jàll ci beneen. Temps yi nag moom gars yi ñu ngi commencé jàpp, ndax dañuy continuer di jàpp wala dañuy bàyyi wala dañuy mel ni comme Macky Sall. Kon di leen wax bu leen fàttey abonné, tey like, tey partagé, fii la lépp di leer.